Lan mooy sa gis ci bis bu mel ni bis bi?
Waaw, bis yi xam nga du ñëw rek ñaan ñu ne la da ngay jël bis. Bis dafa am lu firndeel, ndax boo xasee xam ne am na bis boo xam ne dañ ne dañ ko jagleel ba Cheikh Ahmadou Bamba, li firi mooy bis boo xam ne dañ ko war a yaatal ba nga xam ne lépp loo xam ne dina tax, ndax ñun dañu fee nekk, am fi ay nit yu bari yoo xam ne ñoo fi nekk, mooy sunu mbokk sénégalais yi fi nekk. Nekk ci dëkk boo xam ne xëy na li nga war a waxante ak ñoom waroo mënoo ko waxante lépp, xëy na la la ci yitteel tuuti nga ciy mën a wax. Ñoom itamit xamuñu sa jikko bu baax, xamuñu sa culture na ngay doxe, xamuñu itam, xam nañ sa diine wante xamuñu na muy, xamuñu ci lu bare. Loolu nag bu fekkente ne da nga ñëw foofu, Yàlla def nga mën fa nekk, ñu ubbil la ndax muñ ci kaw bàyyi nañ la nga ñëw fa nekk fa. Kon tamit yow da nga leen war a won ne nun tamit war na noo am loo xam ne danañ ci mën a wone lan lanu. Loolu moo waral bis yi ñu di ko wut. Bis yi bu ñu ko wutee du wut ko rek pour ñëw ne dafa am bis ñu bind ko ci kayit ñu ñëw di ko fi daje, wante dafa war lu am lu mu jur, mooy gën a boole nit, gën a boole peuple bi, population yi, gën a boole ñoom itam ñu gën nu xam bu baax, gën a xam sunu doxin, ndax loolu daf leen yitteel ñoom itam. Ndax nit ku ngeen xam, bu ngeen xasee xamante rek duutu leen amante jafe-jafe. Te loolu ci mën a profité tamit ba am fi ay barab yoo xam ne wala daara wala jàngukaay boo xam ne dinañ mën a gën a xam langue yi, ñoom itam ñu mën a gën a jaxasoo ñun ci wàllu économie tamit, mën a ñëw Sénégal wala ñoom itam bu ñu jógee fii mën a ñëw foofu bu ñu amee luñ fa soxla ci wàllu liggéey, ci wàllu yi nga xam ne yëpp am na Sénégal. Loolu tamit day gën a mën a mooy waral bis bi ñu di ko wut. Bu ñu ko amee tamit loolu yëpp dafa nekk ci biir.
Gis nañu ni parti bi nga xamante ni bii moo nekk ci opposition bi, nga xamante ni ñoo gën a contre tukkikat yi, li wolof di wax doxandeem, ki leen teewal ku ay taalibeem, mu mel ni la mu waxoon ni inni uxaatibu nasara turra, muy wàq danaa dem wàqante ji ak nasaraan yi, sunu borom tey ci yow la ko jaarale. Ñu bëggoon a laaj rek nan nga gisee loolu tey.
Waaw, bu dee ci wàllu dañ cee jublu pour ñun ci wàllu politique lu am solo la bu fekkente ne nit ki jëmalewu ko ci boppam rek, nga xam ne lépp lu mu gisul boppam rek amulu ko solo. Politique liñ koy ñun bu fekkente ne dañ koy rafetlu ak buñ ca dee am luñ cay bañ a rafetlu mooy defin wi rek, waaye amul baat bi jëmul firiwul lu bon. Kon dafa mel ne bu fekkente ne nit ñi nga xam ne ñoo koy seq, kenn ku ci nekk boo gisee loo xam ne day jëriñ nga bañ a xool loola ci sa bopp. Kon loolu lañ gis fii, ndax dafa mel ne ñoom bi ñu koy joxee ñoom ñoo ci ànd, bi ñu xamee ne expliqué ne lii la li lay jëriñ rek, ñoom ñëpp dañ ci ànd. Kon tamit defe naa ne loolu ñun du ñu def politique, xamuñu ko, waaye defe nañ ne feeg mi ngi firi loolu loo xam ne dafay jëm ci njëriñul ñëpp, kenn ku ci nekk ca ña ko seq di ko gese noonu, bu boobaa njëriñ lay, bu boobaa dana am solo lool ci diine. Bu fekkente ne nag njariñul kenn rek lay doon, nga xam ne ku ne sa bopp rek nga cay xool, bu ca sa bopp nekkul duutu la dootoo ca amal solo. Loolu tamit day daal di nekk loo xam ne du day xaw a wuute ak nit ni mu war a doxee wala diine ni mu war a doxee. Moo tax ñu gis ne ñoom ñëpp jubóo nañ ci, ndax biñ xamee ne li muy jëriñ mooy njëriñul ñëpp la, kenn ku ci nekk da nga fàtte sa bopp, xool li njëriñul ñëpp ñu bokk ko def. Loolu rek la ci moo loolu lañ ci jàngate. Kon nag ñu gis ne loolu tamit lu am solo la, lu am solo la ci doxinu nit, wante lu am solo la tamit ci diine. Diine moom li muy ragal toujours rek ci mbir ci doxinu nit mooy comportement am ak mooy doxinu sa njariñul rek, toujours nga di ko jiital ci njariñul ñëpp. Loolu rek la, waaye feeg mi ngi tegte la luy jariñ rek moom amuñu ci jafe-jafe ci wàll googu. Kon nag comme gis nañ ko fi nag, comme rafetlu nañ bés bi, rafetlu nañ tamit seen doxin ci wàllu seen déggin, loolu am na solo la. Loolu rek lañ ci doon am lañ ci mën.